Irresponsable la def.
Ndaak.
Man nag ndax dafa mel ne fan yii damaa absenté ci réew mi ndax bii sax.
Waaw, non, bii.
Seen naa ko rek.
Waaw, benn bii ni ma ko yëgee sax mooy dama gis mbër yi def conférence de presse, ma gis Boy Niang taxaw naan ñi ngi jégalul Siteu. Siteu deful dara lu loolu ñu koy jégalul.
Déggoo sànq moom laa doon wax bureau, ma ne bul ñu saraxe Siteu.
Waaw, hey, bu leen ñu fontoo. Siteu deful dara loolu lañ koy jégalul. Muy yow Boy Niang, ñu ma respecté lañ nag, parce que man damay suivre làmb, ndax man damaa bëgg làmb.
Man mi aussi.
Waaw, damaa bëgg làmb, damay seetaan làmb bu baax. Man amateuru làmb laa. Sama première mbër Moustapha Gueye la.
Ah, man Yékini.
Waaw, man Moustapha Gueye.
On est voisins.
Moom mooy Man Moustapha Gueye.
Ma yóbbu la ci moom.
Yékini. Ah bon?
Mooy sama idole ci làmb. Ma ko doon seetaan ci làmb. Moustapha Gueye daroon na ma may jooy di def lu ne, moom ma tax a bëgg làmb. Mais ab bi ma ci génnee, maa ngi woon ci Modou Lo. Ba tey.
Ah, ba tey.
Mooy le roi des arènes. Waaw, non, du dañ.
Ne ko yem ci moom rek.
Waaw, Modou xarañ loo kooku moom, Yàlla def ma soppal ko sama bopp, bëggal ko sama bopp.
Daa yaru.
Ci jikkoom. Waaw, ci doxalinam ak lépp. Mais dama ko même ci bëreem lépp. Man Modou Lo moom, bi ko Balla Gaye daane tuuti ma feebar la. Waaw, donc man dama bëgg làmb. Waaye Siteu mi, est-ce que xam nga ni combat ma Modou Lo dama ko mere woon après combat bi. Bi ko gars yi ne bul joxel trône bi, joxel kii bi, kiiwu roi bi. Mu bañ. Ma ne ko Siteu, bul defalee ni, bul doxalee ni. CNG bind na ni Modou Lo moo la daan. Loo contesté contesté, jëlal trône bi nga takkal ko Modou Lo, parce que mooy roi des arènes te moom moo nangu jox la chance bi ngeen bëre. Waaw, kon bul def. Te pourtant bi ngay bëree ak Modou Lo, ci défaite nga jógee. Lac de Guiers dalaa daan, nga jël Modou Lo. Mais man je défends Siteu en tant que sénégalais. Mais waa Pastef bëgg a acharné wu ci kaw Siteu.
Donc dañ ko bëgg a saraxee, ñu convoqué ko en plus.
Ma gis mbëri nag génn ñoom naan ay ñu ngi parce que Siteu dafa ne Gars yi dañu ne affaire simol yi.
comme ça jamais.
Simol yi, simol mooy bu làmb tasee am ñi ay groupe bu am kii.
Agression yi lañ bëgg a wax.
Agression yi. Léegi nii laa la wax, ngeen baal ma, ma jox ko police comme da ngeen bëgg a am agression, dem leen xëy Baobab. Chaque 8 heures du matin gars yi booy yaa ngi foofu di agressé.
Tey Benn xale bu ndaw buy jàngee, oui.
Te làmb amul. Baobab fii.
Baobab.
Baobab. Ay booy yu ndaw.
Vidéo de surveillance yi
Di yor jaasi, di yor paaka, di agressé.
Jaasi la ko jaasi la
Ñu ngi ci wetu marché Joolaa bi. Boo leen bëggee gis ku leen ku ngeen agressé. Cité xaw ma la, waaw, cité kii bi, cité xaw ma nu ñu koy wooweeti, cité célibataire xaw ma. Côté boobu, tali boobu. Boo yaa ngi foofu di Waaw, di agressé.
Génn saveur d'Asie. Rond-point bu ndaw bi.
Di agressé comme c'est pas possible. Ba pare nag fajar lañ koy def, fajar wala guddi gi. Bu kii dañuy ñëw naan la jox ma sa téléphone, wala nga aal ma téléphone moo woote, nga jox leen ñu woote, ñu daw.
Ah waaw, ka kay woote nag guddi, man góor ana yow, ana man ndox daje.
Ba pare teg la jaasi nag. Non, après ñeneen ñi ñëw bu kenn ki dawee dañ teg. Xam nga nit Sénégal dafa baax quoi. Mais ñu bëgg a acharné wu ci kaw Siteu, lenn kese la, c'est parce que ñoom dañu jàpp ni Siteu àndut ak ñoom. Ñoom dañu jàpp ni Siteu maanaam gouvernement Macky Sall la àndaloon. Léegi nag ñëpp nag Seeni genre oustaz, seeni ministre, seeni genre député, ku génn acharné wu ci kaw Siteu.
Neex nga ànd ak ku la. Parlé wala lan la Siteu wax?
Siteu xam lu mu wax? Dafa ne man banlieue laa dëkk te ànduma. Ndey soxla lii rek farankulaay na wax bi, farankulaay dafa ne ànduma ci violence. Mu ne man ñi may àndal dama naan leen su may def convoi, dama naan leen ku jël alalu jàmbur nangu leen ko. Waaye ndey soxla léegi loolu lu ci nekk?
Dara, loolu la wax.
Loolu Siteu wax. Après mu ne Non, après mu ne ministre de l'intérieur, il faut que nag ngeen encadrer jeunes yi.
Gouverneur bi ne la.
Gouvernement bi jël leen jeunes yi, ngeen jox leen liggéey, parce que jeune bu amul liggéey mun a dem di agressé wala di def naka su dul noonu. Waaye loolu lu ci nekk?
Après les gouverneur bi ne ko lan?
Di avertir Siteu, lu mu koy avertir?
Avertir ko naa ko lan?
Man yaa ma ko wax sax avertissement boobu noonu. Non, man li ma si metti rek mooy kii Boy Niang.
Dafa génn nee na Siteu gënu ko doon.
Siteu lu mu wax?
Kii booy banlieue.
Waaw, moom fa la jàngee ak moom fa la kii.
Gënu ko Gënu ko bëgg sport.
Ma gis ñoom Balla Gaye tey.
Kenn xamul.
Mais ma gis ñoom Balla Gaye.
Automatique.
Balla Gaye tamit, Balla Gaye cuune dëgg la li mu def tey, te man ku ma naw la ci wàllu bëre. Mu génn nan non, gouverneur bi banlieue la jógee, mais Siteu tamit banlieue la jógee.
Mais on a rien à cirer.
Waaw, banlieue la jógee, fa la jàngee, fa la defee lii. Balla Gaye nag, Siteu moo ko yenu bee passé, peut-être mun naa comprendre loolu.
Dafa mel.
Mais yow si Mais Siteu deful dara, deful dara.
Ci sama Sénégal.
Ne sow si Siteu maanaam deful dara. Xam lu mu wax émission bi Siteu bi, Yàlla dafa ci Yàlla sax dafa ci tombeel. May ma rek.
Est-ce que duma la tegal vidéo bi moom?
Non, garaawul. Man c'est Ak maa déglu lépp, mun naa ko nettali.
Comme pour Ndeye Sow lay.
Siteu maa ko seetaan en direct. Xam Siteu lu mu wax? Xam Siteu lu mu wax?
Dafa ne ndaw ñi encadré leen ñu am liggéey. Ñun banlieue lañu juddoo, fële ñu nekk di leen représenté. Man nag anduma ak kuy agressé, anduma ak kuy def violence. Ah, nañu encadré jeunes yi. Man bañ naa ko ba su may dem bëre sax, damay jël sama gars yi ne leen ku jël alalu jàmbur nangu leen ko, ngeen delal ko borom.
D'ailleurs li léegi lii mooy réponse pro gouvernement bi.
Non, dafa si ba pare. Non, mais ñii C'est grave waay.
Non, gouverneur bi. Non, mais déglu gouverneur bi rek.
Dès le lendemain, y a un lutteur, pour ne pas le citer, bu mel ni Siteu, toog si benn plateau Lutte TV je pense, di attaquer ministre de l'intérieur, di attaquer gouverneur au nom
Il n'a pas attaqué le ministre de l'intérieur. Ah mais non, faut arrêter waay.
Wax fii il passait à côté et j'incrimine les journalistes yëpp parce que dañoo orienté question yi. Journaliste ban koy posé question, da ngay suivre, xam ni ñoom li ñu waxtaanee fii sax dégguñu ko.
Non, après ñii suñu ay gouverneur.
Ñu jël photo ministre de l'intérieur def ko si TikTok, posté, def si suuf, jël sama photo def ko si suuf.
Kan moo jël?
Siteu tiim ñu di wax mel ni dañuy ay moroom di yóbbu débat bi si ay banlieue ak ay banlieue dañ leen war a kii. Ça, c'est pas le débat, c'est pas la banlieue, c'est pas une question de banlieue ou de non banlieue. Et dama koy tontu, xool caméra bi. Gouverneur bi toog fii, Pikine la juddoo, màggee Pikine, jàngee tali bu mag, école 5 cinéma Alkarim, jàngee Saint Fadilou Diop tali bu bees, jàngee Limamou Laye, di réclamer ma Pikinité. Lu ma am Pikine la. Football deewoo bi nekk Teranga, football Tessito Thiaroye bi ma waa Farba yëmbal bëggee maa bañ.
Leer na ma xamu woon dara sax.
Waaw yow, non mais waay waay, vraiment waay waay, ñii waay ñii man yow ne la fii lan la fi Siteu wax lu jara def.
Non, mais
gouverneur di def conférence de presse di tontu Siteu.
En plus di naan damay xool caméra.
Waaye damay xool caméra bi, yow on s'en fout. Gis ni ngay xool caméra bi.
Mais le gouverneur.
Mais ñii man ñii man ñii man ñii.
Kii moo nekk le nouveau, moo nekk gouverneur.
Ah non, man Sénégal billahi dañoo tooñ wàllu.
Non mais Non mais am na yenn côté, yenn bërëb yoo xam ne irresponsable lañ ko jox.
Non, dañoo tooñ wàllu yu laa la wax.
Maa ngi gis mu naan xaw ma ban ASC moo ko.
Sonko.
Ma ne ko leen ma xamoo woon dara sax ci football moo tax Nga mujj.
Ma yàlla baal. Subhanallah.
Non mais sérieux, mais respectez les Sénégalais.
Ko tàllal micro pare.
Non, nee na orienté ko si, non, dégg naa ko.
Ndeye Sow
Dégg naa ko.
Doo
Ñi koy défendre, loolu tax ma lay wax ni ñi koy défendre.
Waroon nga am vidéo Siteu Waxul dara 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 dara.
Siteu, seetaan naa ko li TV ba mu jeex. Non, mais
Non, xaaral, non, xaar, non, xaar ma kii la ma menacé la nga dem.
Yeggalim.
Siteu menacé wul ministre de l'intérieur, menacé wul gouvernement, dafa wax xalaatam, maanaam xalaatam, maanaam ne man doxal d'accord, ñun mun nañ dem sax ba nga xamante ni yéen boo leen bañee violence, léegi mbër mi jarul sax muy takku wala di jël ay njajam di ko def ci biir kër gi, na bàyyi ba yegg si ci biir
arène
arène bi, ngeen gunge ko mu doog ko def, nga xam ne violence bi sax day jeex. Waaye yow ndese la ku bëggul jàmm dina wax loolu. Mu ne kat man d'accorduma ci kuy jël alalu jàmbur.
Non.
Menacé wul kenn. Mu ne nag léegi gouvernement bi accompagner leen jeunes yi, yéen leen diggoon. Mu ne dañoo yàgg dégg ay homme politique yu ñëw ci banlieue bi di leen dig ba pare dootoo leen gis. Waaye yow yaa xayti lu nekk ci loolu, kii taxaw fi naan dama lay xool ci bët ak ay Siteu, dama lay xool ci lii.
Xam nga.
Siteu day xool naa ko wax de gouverneur, Siteu moo la gën a nekk jàmbaar, ndax moom il est parti de rien, jàngul école de banc yi nga toog noonu. Yow waroon nga sax jom ma taxaw naan Siteu dinaan ko man lii. Siteu toogul ci banc, waaye ñafe na ko, dóorante na, jël ay arrêt, jaayante ko. Siteu bu muy dugg ci làmb, ñëpp dañ ne woon du tekki.
Déjà ñëpp ko Xeeboon.
Ñëpp ko xeeboon, mu nekk lu cek lu ci kili. Man mii si boppam ci laa bokkoon, dama ne woon kii mënul tekki ci làmb, waaye Siteu di ko jaayante, gëm boppam, xare ko, ñëpp di ko jiiñ ay 15, ñii di ko jiiñ lenn leneen ak leneen ak leneen, mu jaayante ko tey ba am ndam, ba ji toog tey ñu koy jox empereur, daan tey ku ñuy tegoon empereur. Ngeen taxaw fii di ko jaayante ci yéen. Ngeen war a tal étudiants yi, ngeen war a tal dundinu askan bi, ngeen war a tal sécurité askan bi. Tey ñu ngi agressé doomu aadama yi te làmb amul. Ngeen bëgg tey dëkkal nit ñi fu dëkk, jàpp Siteu, bëgg ko dëkkal fu mu dëkkul. Mais arrêtez, c'est un Sénégalais, am na droit, même bu faroon ak yéen, am na droit far fu ko neex. Te loolu nag day dañ de. Siteu bu dellu ginnaaw, yéen nag, yéen mbër yi, bu leen saraxee booy bi, bu leen saraxee waa ji de. Siteu deful lu ñuy wax ngay yéen ay boñaa ngeen taxaw fii daan ay Modou Lo.
Les Balla
Modou Lo, yow waxoo ko de. Modou Lo, bul juum de. Siteu deful dara luy tax gars yi di conférence de presse di ko bëgg a taqal fu mu dëkkul. Siteu waxul dara, il n'a fait que défendre lutte bi mu nekk, Lamb ji mu nekk, loolu kese la def, loolu dong la Siteu def.
Merci Élément Barth.
Mais arrêtez.
Non mais non mais
Xam nga lu ma bëgg
a
xam nga lan mooy problème bi? Maa ngi ñëw si yow, mooy les lutteurs yi génn fii nii.
Ñàkk fayda